Kii dafay laaj mu ne ñi nga xam ne ëllëg ñoo nara tàbbi aljanna, ne ñoom naka la seen mbir di deme ci buñ nekkee ci barzax?
Alhamdulilah, ñoom buñ nekkee ci barsax dañuy nekk ci xéewal, ndax ni mu amee mbugalu bàmmeel noonu la amee xéewalu bàmmeel. Naimul qabru dafa am ni azabul qabru amee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bu gudd boobu nga xam ne ci lay nettalee mbugalum bàmmeel ak xéewal, wax na ne ki nga xam ne daa nar a dem àjjana, borom xéewal, su duggee ci xabru bi dañ koy yaatale yaatal ba nga xam ne bu xoolee sax fa bëtam yem du xam fan la yem ngir yaatuwaay. Ànd ak nag ay xeeti xeet yu neex ak ay xéewal yoo xam ne dana neex neexit boo xam ne moom ci boppam day tiit sax naan Yàlla bu yowmal qiyaam gaaw a ñëw, ndax ragal ne xéewal gi mu nekk mën na koo ñàkk. Comme ki nga xam ne daa nekk ci mbugalum bàmmeel, mbugal ma dana metti metti goo xam ne day wax ne Yàlla gaawal indi yowmal qiyaam, ndax jàpp na ne moom fii bu fi jógee feneen fu mu dem fu ne foofaa koy tane, te xam ne fa mu jëmat yées, ndax naaru jahannama la jëm. Kii itam fa mu jëm moo gën, ndax dugg àjjana bokkut ak nekk ci naimul qabr, waaye moom jàpp na ne xéewal gi mu nekk moo gën àjjana. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko leerale ci saxiixu Muslim, yenn yi ñu ngi ci biir saxiixayni sax. Wallahu taala alam.